Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu lu bari. Xam naa waxtu timis bi jot nañu, waaye dañ koy gàttal ndax mënta weesu am nuyoo ak cant. Ñuy sant nag ñëpp, waaye di ko tàmbale ci tasawudu subaan, tasaw saaru tulaab bi nga xam ne ñooy daayira ñi jaaroon ci daara ji ak waa daara ji, ndax ñoom ñoo ma taxawal, ndax daanaka lii li ci ëpp ñoom ñoo koy def fi nit ñi, ba ci ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi, di sëñ Alaaji Mbàkke mi, ak ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi, di soxna madame Thiam, soxna Koumba Cissé, ak ñi mu àndal, muy borom këram, sëriñam, ak ñi mu àndal ñëpp. Ñoom waa daara ji ñoo ko tànn ndax gis ñoom itam taxawaay bi ñu am ci daara ji. Kon maa ngi leen sant yéen waa Saatulaab, yéen ñëpp, ndax bi ngeen jaaree ci daara ji itam fàttewu leen ko, ba léegi yéen a ngi ci liggéey bu rëy. Di jégalal ab sant ñi nga xam ne ñoo yor daara ji, taxaw di ko taxaw di jàngale, muy jàngalekat yi jàmbaar lañ, muy Abdou Ka, di sëñ Abdourahman Jaxate, waaye di sëñ Xaadim Ñang, ak xale yi nga xam nag ñoo tàmbali nag fiti mooy émergence, ñoo tàmbali fiti di leen jàppale. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant ndongo yi, ndax buñ góorgóorlu wutoon lii ñu am duñ ko am ni ñu mokkale. Waaye maa ngi sant ñi leen jiitu woon ci jàngale mi, ndax ni nga ko waxee léegi, suñu Maam Mor Cissé ñi nga xam ne moo yoroon, moo jiite woon daara ji, te Yàlla dogal mu am bac ba Yàlla dogal mu dem Maroc bay bëgg a def licence am, moo ko si Mourtala mi mu àndal si, ñoom ñëpp seen taxawaay ci daara ji am na solo. Kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp, ndax daara ji ngeen ko waxee moo fi jiitu école bi. École bi mu ngi tàmbalee ci préscolaire ba terminal, ba nga xam ne fi jógee di am di def seen baccalauréat. Waaye daara ji moo cosaan li, moo jiitu, moom la fi njëkk a def 1995 lañ ko ubbi woon. Kon ngeen xam ne ñu ngi leen di sant bu baax, suñu Alaaji ak ñu leen sant nañ leen baax a baax a baax seen taxawaay. Soxna Kumba, madame Thiam, yaa ñi nga àndal ak sa borom kër, ñu leen di sant bu baax seen teewaay ak seen taxawaay bi rafet na, sant nañ ci baax a baax. Gis nañ yitte ñi ngeen am ci daara ji ak yéen yi ngeen ci am, ba tax na xale yi ñoom ñoo ko tànnal seen bopp, ñoo leen tànn jagle la bis bi. Sëñ Alaaji, ñoo tam xale yi ñoom ñoo la tànn jagle la bis bi. Kon nag ñu ngi sant waajur ñi nga xam ne ñooy kilifay ndongo yi, di waajur élèves yi, parents d'élèves yi, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Parents du ñu wax sax bàyyi ndongo yi, waajuru ndongo yi ak kilifay ndongo yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax am na ci ñoo xam dañoo bëggal seen bopp daara ji. Bari na fuñ ko mën a yóbbu seen xale yi, waaye dañoo tànn daara ji bëggal ko seen bopp. Kon nag li ci am ci barke ak résultat, Yàlla na ko Yàlla yokk. Ngeen xam daal ku ma tuddul ñëpp laa sant, sama xol seet na baax a baax. Waaw, kon nag maa ngi ñaan lii wii te yokk. Ah, yéen ñi nga xam ne yéenay Saatulaab bi tam, yéen comme yéen a ma noppal ci yu baree baree bare, ndax lépp yéen ko organisé. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, leen ñaanal Yàlla yokk leen yéen ñëpp nag, ñaan Yàlla yokk leen, yokk seen i xéewal ba li ngeen yéene lépp yéene ko ci daara ji, waaye yéene ko ci lépp lu baax ngeen ko man ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon nag comme waxtu dafa jege te xëy na am na ay kàddu yu ngeen bëgg a joxe, kon dama ko yemale fii rek, di leen sant ñëpp, di ñaan rek jàmm ak xéewal. Kon nag jërë leen jëf, saako mën a xéewal.
Kon xam naa sëñ bi